Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak ñooñam ak i sahabaam ak liggéey akanam ba ak képp ku mel ak moom. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoo bi salaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad bu ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nuuril anwaar wa sirril asrar alfatihi lima xuliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaqa xadrihi wa miqdaarin azim. Siixa bi lañ fas yéene ànd ak yéen, muy siixa bu am solo. Mu tàmbale ko ci allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Yow Yàlla, yow bi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal. Allahumma maana yaa allahu la yore, te mbootum turu asmaullahi husna yëpp mi ngi ci biir yaa Allah. Yàlla nga julli, te julli Yàlla ci yonent bi mooy sanaauhu alayhi fil malil ala, ni ko al-Buxaari waxee, jële ko ci ana abil aliya, mooy di tàgg ak di kañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Wa sallim, na nga ko dolli wóolu, wa barik, na nga ko barkeel, na nga barkeel ci sunu sang Muhammad bi nga xam ne mooy sayyidi walad Adama, Muhammad bi nga xam ne mooy nuurul anwaar. An nuuru ci loxo mooy addiya, kon mooy li nit ñi di, mooy li nit ñi di géndikoo. Waaw, nuurul anwaar, yonent bi mooy cosaanal leer yépp, ar ruux yi wal mahnawi, mooy nuurul imaan, mooy nuurul leeru gëm Yàlla, mooy leeru jub, mooy leeru xam-xam. Qad jaakum minallahi nuur, wax nañ ne mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa kitaabun mubiin di alquran. Li ëpp ci almufassiruna nuur googu yonent bi lañ ko wax, comme ni ko Ibnu Abbas waxee, kaana nabi nuuran bayna aydihim yahdihim ila siraat mustaqim. Waaye wa siril asrar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy secret yi, mooy secret amuk alam bi, mooy cosaanul xaqaiqul xirfaan. Ci kon yonent bi moo boole mat yépp, mooy sirul adli, mooy secret maandu, yërmaande, taar, xikma. Waaye alfatihi lima uxliqa mooy moo ubbi la ñu tëjoon. Alfatihi moo ubbi la ñu tëjoon. Yonent bi moo ubbi bunti njub, xam-xam, nubuwa, rahma. Yàlla dajale ci moom lëndëm lëndëm moo réer ak bokkaale. Sunu borom nee na ko inna fatahnaa laka fathan mubiinan. Mooy kiy njëkk ubbi buntu ramm ak maqaamu mahmud ak buntu àjjana, moom lañ koy njëkk ubbil yowmal xiyaam. Mooy kon alfaatihi li ma mbooleem li tëjoon yëpp yonent bi moo ko tëj. Waaye wal xaatimi li ma sabaxa, yonent bi mooy tëj la ko jiitu woon. Ci moom la Yàlla tëjee ar-risaala wa sharaaya, mooy xaatimul anbiya. Maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatima nabiina, suratul ahsaab aaya 40. Mooy xaatimu makaarimul axlaaq yépp, waaye mooy xaatimu al adlu ak tawhid, naasiril xaq bil xaq, mooy ki dimbali dëgg, dëgëral dëgg. Al xaq mooy moom Yàlla, wala mooy addiinul xaq. Yonent bi moo dimbali diine Yàlla ji, moo yëkkati baatub tawhid ci ay xujja ak bayaan, ci ay preuve sensible ak maandu ak rafetal. Ni ko su Alxuraan waxee, bal naqasimu bil xaqi alal baatili fa yadmaqu. Kon yonent bi mooy ki gën a màgg, ki fi jële neen indi fi dëgg. Wal haadi ila siraatikal mustaqim, mooy kii ginde ci yiw ak dëgg, kii ginde ci yoon wu jub ba, mooy yoon way àggale ci Yàlla, te mooy yoonu tawhid ak topp Yàlla. Yonent bi mooy al mursidul azam, mooy tegtalekat bu mag ba bi tegtale nit ñi jëmaleen ci Yàlla, mu ñëw xamal nit ñi seen diine, yar leen ci laabu xol. Sun borom nee na ko wa innaka la tahdi ila siratil mustaqim, suuratu suure aaya 52. Kon wa ala alihi, kon julli googu nalaw ba ci ay ñoñam. Am na ñu ciy dugal nag ñuy bokkam ak ay soxnaam ak ay doomam ak ay sëtam. Am na ñu ciy dugal ba ci ñay way sellal ci aw xeetam.
Ala ahadil aqwal. Xaqa qadrihi, ni yell nam yelloo, ay bi maa yelliqu bi nam yelloo ci màggaayam nga ak maqaamam bu kawe ma fa Yàlla, wa miqdaari azim, ak ay bi miqdaari azimihi indaka ya Allah. Nga xam ne loolu kenn mënu koo takk, kenn mënu koo melal, xel mënu koo jot. Kon Yàlla, ñi ngi lay ñaan nga julli ci yonent bi julli gu yelloog màggaayu wàccuwaayam fa yow, nga xam ne laa bi xasabi xadrina, waaye nag innama bi xasabi ma anta a'lamu bihi min qadrin azim. Kon siixa bu am solo mi ngi nii, siixa buy wane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min haysu nuur wal wasifa wal maqama. Kon salaatu gii daal day dundal xol ci cofeel ak maxrifa, di ubbi buntu ci buntu leer yi ak buntu ci buntu ubbeeku yi. Moo tax salaatu gu am solo la, ku am doole la. Nga xam day mel ne salaatu goo xam ne nii mooy nurul anwaar, njëlbéen nga lañ jël waaye roofale ko ak salaatu fàtte. Moo tax salaatu gu am solo la, gu am doole la. Nga xam ne ay maanaa yu mag ci wàllu tawhid ak nubuwa ak xam ak leer mi ngi. Moo tax salaatu gi rek ubbi buntu faraj yëpp, buñ buntu wu ñu yàqar yëpp da koy tijj, ak ndimbal ak jege Yàlla ak xam-xam ak leer. Waaye salaatu gi mu melal yonent bi ci melam yu leer yooyu ak fonction bu mag boobu ci biir mbindeef yi. Kon salaatu gii daal salaatu gu fees dell ak leer la, muy wane ne yonent bi leer la guy gindi nit ñi jëmaleen ci Yàlla, di yar seen xol ci bëgg Yàlla ak màggal Yàlla. Ku bëgg alfathu ruux yi, Yàlla defal la ouverture ci sa wàllu ruu, ci sa wàllu xol, del sikar siixa bi. Ku bëgg Yàlla yëkkati say kiiraay, dee ko sikar. Day dàq càggante, di laabal xol ci nax-nax yi, day tax a am teewlu xol ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Day wuñu yàqare, di dàq stress, di ubbi bunt yi tëju woon, di def barke ci waxtu yi ak say jëf, rawatina ku koy sikkar suba ngoon. Comme neex nga di ko sikkar suba ngoon 11 yoon. Comme neex di ko sikkar 100 suba ngoon, wala nga di ko sikkar 100 ginnaaw fajar, wala boo xaajee guddi ñetti xaaj xaaj ba ca mujj. Loola ku ko saxoo da nga am fattu, da nga am leer, da nga am ak dal. Comme neex nga di ko sikkar 313, kiy sàkku ndimbal wala ku bëgg Yàlla yombalal ko ay mbiram, wala ku bëgg ñu tijjil ko buntam yi tëj, na koy lim, na koy sikkar lim asaabu limub ahlu badrin, te mooy 313. Ku ci bëgg lim bu mag bi nag mën na koy sikkar 1000 wala lu ëpp. Kon wirdu wu màgg la, wirdu wu am solo la, wirdu wu am njariñ la. Waaw, xam ngeen ne salaatu faatiha moom secret julli yëpp da cee ne. Secret julli ci yëpp mi ngi ci, mbóotu mbóot yëpp mi ngi ci. Salaatu gu am doole la. Bikri nee na ku ko wax benn yoon rek nara dugg sawar, da nga ma poñe ca kanamu sama borom. Moom la Bikri wax. Kon mën nañoo yem fii ba beneen bis ak beneen salaatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.